Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yoon, di santaat Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, waaye di santaat Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, di nuyuwaat bu baax sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi loolu. Tey nag bu leen gisee sunu jataay bi, ñu ngi fii ci Thiès, ànd koog jëmm joo xamante ni ñaa ngi ko Serigne Adama Jaxate, bokk ci càllal rek Serigne Saliou Mbacké Fat Jaxate, dëkk fële ci Njaxate, doon nit koo xamante ni lenn ñoru ko lu dul social, lenn ñoru ko lu dul jàppale jeunesse bi, lenn ñoru ko lu dul lu baax, lenn ñoru ko lu dul necci li ko war la maam la ko maam bàyyeeloon mu necc. Bu ko neexoon nag toog ci daara ji ne yor dàtt bi, waaye mu ne déedéet, lenn ma ñor li nga xamante ni muy jeunesse bi, ñuy ne ci dara, di dox ci dara, di dox ci àll ñu jàppale seen i waajur. Tey nag mu rogalaat ba ñëw Thiès. Bi mu ñëwee Thiès, ñëw fekk si fii nga xamante ni Thiès, boo nee Thiès ni Njaxate, sa xel war naa dem ci jàmbaar ju ñaan Serigne Saliou Touré, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu kilifa diine yi fi nekk, kilifa aada yi, di nuyu waat njabootu Cheikh Ibra Sarr gépp, waaye di nuyu njabootu Cheikh Ibra Fall gi fi ne, di nuyu waa kër Sëñ Xaadim Lo Gaydel. Sëñ Adama, tey ñu gis ni nga jógee ci dëkk ak dëkk, yor sa oto, yor jóge dëkk ak dëkk, ñëw rogalaat fii Thiès, ñu bàyyi nga nuyu ci télé bi nga xamante ni mooy Xéewal gi TV, di nga yaa ngi en direct Xéewal gi, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Pape Mayel, ñoo ngi ziar, di ziar mbokki Thiès yi ñëpp, di jiital suñu ziar, suñu nuyoo ci xalifa général de Mouride Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom fénq ay fanam ba li mu yéenee liggéeyal sëñ Touba suñu borom def ko. Ni ki noonu di ko ñaanal Cheikh Moustapha Mbacké, xalifa Cheikh Mamadou Lamine Mbacké, di ko ñaanal moom ak yegg gu amul benn ndog ba li mu yéenee liggéeyal Cheikh Mamadou Lamine suñu borom def ko. Ni ki noonu di ko ñaanal Serigne Bassirou, xalifa Serigne Cheikh Thioro, di ko ñaanal suñu borom li mu yéene liggéeyal l'islam suñu borom defal ko ko, ak suñu xarit maam Serigne Mbacké ibnu Serigne Abdoulaye Bara, ndax ginnaaw Yàlla ak yonente bi bu ñu nekkee Thiès wala bu ñu fi nekkee lépp ci ndimbalam, ci taxawaayam, ndax biñ fi ñëwee mi ngi ñu booleeg Serigne As Biram Faye, ñëpp xam nañ ko fii ci Thiès, muy nit ku baax, nit ku yaatu, dalal ñu fii, di ko ñaanal moom it suñu borom fénq aw fanam ba li mu yéene liggéeyal maamam ji yëpp suñu borom defal leen ko. Ñun ñëpp di ay kilifa, di ay autorité fii ci Thiès. Tey jii nag ñu ñëwoon fii doon présenté suñu benn marketing, muy ay parfum yoo xamante ni nii Italie lay jóge, dañ koy importer di ko indi fii Sénégal, di ko ñu koy jaay. Léegi nag ñun moom dara intéressé wuñu lu dul jeunesse bi gis ci seen bopp. Niñ ciy gisee seen bopp, ndax itam dafa nekk dañ ko bëgg a def genre société boo xamante ni nii gone yi, mag, ndaw, ñëpp, képp koo xamante ni liggéey intéressé na la, di nga ci gis sa bopp. Ndax dafa am ñaari façon parfum, ñu koy wax misk kalt ak misk xaali. Bu dee misk kalt bi mi ngi génnee 10 000 francs en gros. Boo ko calculé 833 la lay dikk. Butéel bu ne mën nga ko jaay 1200, 1300 ba 1500. Nga xam ne carton bi boo ko jaayee lu mu bon bon di nga ci am 4000 wala 5000. Bu dee misk kalt bi itam mi ngi lay dikkee 583 par butéel. Soo ko jaayee moom it dina la dikk 7000. Boo ko jaayee 1500 ba 1000 francs moom it, comme li nga am ci misk kalt bi moom nga ci am. Nga xam ne moom carton boo jaay moom lu mu bon bon di nga ci am 4000 wala 5000. Ñun nag comme dara intéressé wuñu lu dul jeunesse bi gis ci seen bopp, te it parfum bokk ci l'islam, bokk ci diine, diine accordé ko, loolu moo tax ñu ne woon nañ ñëw ginnaaw bi ñu ci waxtaanee autorités yi ak suñu xarit yi fi nekk ak kilifa yi, ñu teg ñu ci aw yoon. Moo tax ñu ne woon nañ ñëw lancer message bi, jeunesse bi gis ko, surtout jigéen ñi, ndax daanaka wàllu parfum yooyu jigéen da ci am solo. Comme ñi ne ci mbootaay yeeg ñi liggéey ñëpp, kenn ku ci ne daal soo ñëwee wane fulla ak fayda, jom, ñoom ñu jàppale la ba koñ ba nga nekk wala gox ba nga nekk, ñu fexe samp la fa ba produit bi dugg fa bu baax a baax a baax a baax a baax, incha Allah. Loolooy sababu ñëw fi.
Mbacke ñu Jaxate, ñu gis ni amoo jot fan yëpp, yaa ngi ne ci tournée yi. Tournée yi boo ko déggee, yaa ngi yor parfum yi ci mu ne ci oto bi, nga ànd ak gars yi di tournée. Léegi fi mu toll nii, ban yan jamono la fi parfum bi wàcc?
Parfum bi boo dee xool daanaka bi mu wàccee léegi war naa jege presque ay 2 mois. Waaye fan yii yëpp daanaka dañoo newoon ci tournée, nekk comme ay Dakar, Thiès, Mbour, fépp daal, fenn fu ci ne am nañ ba Louga, Saint-Louis, Ndar. Waaye nag comme li ma la ko waxee, dara intéressé wuñu ci lu dul jeunesse bi gis ci seen bopp. Fépp fu mu mën doon boo xam te ni am nañ fa bureau rek, jeunesse ba fa nekk gis ci seen bopp, liggéey ci, jéem a xool nu mu jëmee ca kanam daal. Ndax itam liggéey la boo xamante ni nii, ndax daanaka bu dee comme jigéen ñi, am na ci ñoo xamante ni par exemple bu dee ñi nga xam ne xam nañ leen, par exemple bu ñu ñëwee bëgg a bokk suñu partenariat wala dara, dañuy indi seen photocopie carte d'identité, ñu localiser leen fi ñu dëkk. Par exemple bu ñu soxla woon 30 cartons, bu dee ci yoon fi ñu toll nii 15 yi nga war a fay, 15 yi des nga jaay fay. Waaye bu dee koo xam ne xam nañ la local, ñu localiser la, nga ñëw nangoo liggéey, nangu cee sonn, mën nañ laa jox dans une semaine wala 10 jours nga jaay fay.
Waaw.
Mais loolu gën loolu ak jàppandal la ci jigéen ñi nga xamante ni mooy kii. Gis nañ ni parfum bi tas na Touba. Waaw, tas na Touba, ndax wax Mbàkke Kajoor gis nañ yaatu woon na fa lool, ko jotaay bi ñu toog mu fay xeeñ lool. Kon parfum bi mooy bu nag ban na.
Waaw.
Waaw, dafa mel mooy bu nag ban, ndax foo mënti toog, parce que ni ma toogee ak yow sax mi may dal bu baax a baax. Léegi ban yëg nga am ci Thiès, ñoo ko mën na distribuer Thiès, ñan kii ñan nga ko àndal ci biir Thiès gi?
Thiès daanaka comme ni ma la ko sàll, kilifa yi ku mel na maam Serigne Moussa Abdoulaye Bara, As Biram Faye, As Biram Faye ñu ne xam nañ ko fii autorité yi Thiès. Waaw, kilifa gu baax, ñooñu ñëpp daanaka suñuy collègue, ndax gis nga Mbàkke Kajoor ñoo bokk fenn fu ñu nekk. Daanaka buñ ñemee ba ñëw toog fii Thiès, ñëpp fekk suñu fi, daanaka ginnaaw Yàlla yonent bi seen taxawaay la daal ak seen jàpp.
Kon daal yaa ngi jox dig daje gars yi nga xamante ni ñoo ñi bëgg lu baax. Ak xale yu góor yi nga xamante ni bëgg nanoo faj gàcce, bëgg nanoo kii. Léegi comme ku mel ni man su ma ñëwoon bëgg parfum yi, léegi loo ma koy joxee?
Par exemple bu dee misk kalte bi, ñaari façon moo ci am. Misk kalte ak misk xaali. Bu dee misk kalte bi mën nañ la ko joxe en gros 10 000. Boobu mooy bi lay dikkee 833.
833.
Boobu boo xoolee, boo ko jaayee 1000 francs, 1000 francs, daanaka 12 000 la, di nga ci am 2000. Te parfois 1500 sax mën na ko jar, waaye comme da nga fay nekk entreprise bi di liggéey, daanaka yow nu mu gën a gaawee moo lay gën a kii daal. Bu dee misk xaali bi itam mën na laa génn, mën naa jar 7000. Boobu mooy génne benn butéel bu ne 583. Boobu di nga ko mën a jaayee 1000 francs ba 800, nga xam te ni boobu bi même bu dee 1000 francs 12 000 la, yow nga versé 7000 am ci sa 5000. Mooy comme li ma la waxoon ci ni carton bu ne mën nga cee am 4000 wala 5000 daal.
Kon lu bu ko defee maa ngi ci invité ki nga xamante ni mooy Serigne Bass Bamba Xéewal, di ko ci woo ci parfum bi nga xamante ni mooy parfum bu am solo bi wàcc ci dëkk bi. Di noonu lay defee nit ci woo Kara mi nga xamante ni moo ne marché central. Sama gars yi yëpp yi nga xam ne ñi ne marché central, parfum baa ngi noonu, mi ngi maa ngi ñëw ci yéen, ndax man lu baax lu am lu ne war yéene naa ci ñooñu ñëpp ba di jox dig daje gars yi. Kon numéro téléphone yi sëñ bi ku ci bëgg am ak nan lay def ba jot ci?
Numéro téléphone, xam nga bureau bi dafa am président, am membre, am ku ci topp. Bu dee Dakar am nañ fa ku ñu fa nekkal, bu dee Thiès am na ku fi nekk, bu dee Mbour it noonu. Même ñi ngi xoolaat yeneen projet comme yeneen dëkk yi fu gox, ndax ñun daanaka liggéey rek moo ñu ñor. Fépp foo xam te ni suñ produit bu ñu fa demee mu jàll, ñu fexe faa dem installé wu fa, fexe ba jeunesse bi gis ci seen bopp daal. Waaw, ndax àddina moom jaamu Yàlla ak liggéey rek a fi nekk. Waaw, ndax bu dee comme bu dee fu mel ne Touba, am nañ fa ay correspondant, ndax daanaka fa lañ jóge. Bu dee Thiès gi nag, waaye Thiès lañ def base bi.
Lañ def base bi.
Lañ def base bi, ndax sëñ Adama Touré moo fi nekk. Toogal ñu fi. Daanaka képp koo xamante ni nii soxla nga ko, boo jokkoo ak moom, dina wax ay dina ko yombalal daal. Waaye nag par exemple comme carte visite yi, numéro yi ci nekk, képp ku ci jokkoo fenn fu ci ne foo fa nekk rek, dinañ la jox correspondant boo xamante ni moo fa nekk, mën a wax ak yow, waaw, mën laa jotale fa nga nekk daal.
Kon xam naa ni ba ñuy baaxee numéro téléphone yi. Bu ko defee rek saa su ne bu fekkee ñi ngi Touba, ka ne Touba dana ci mën a jàppane, bu fekkee ñi ngi Dakar, ka ne Dakar mën a jàppane, ki ne Louga mën a jàppane, Kaolack mën a jàppane, ndax parfum yi mi ngi fu ne, ndax fépp foo xamante ni sëriñ baa ngi fay dem rek parfum yaa ngi fay jàppandi saa su ne. Waaye tey fii nga ne nag ci région de Thiès, mu dëkk la boo xamante ni ñu bëgg lu baax lañ, ñu bëgg xet gu neex lañ, jigéen ñu silu see nga fi, góor ñu am jom, góor ñoo xamante ni dara ñorul leen lu dul xet gu neex. Xet gu neex daa bokk ci jaamu Yàlla, te sëñ bi de yëkkat say poqotaan ñëpp di reetaan, loolu war nañ koo seetaat nag. Te yow koo jege fi ñu toll daanaka yooyu yëpp du am, yow ku la jege yooyu yëpp day daal di fanq, day daal di fanq mu jeex tàkk moom. Kon nag ñu jox numéro bi rek ñu jàllale ko ci baar bi nga xamante ni ñu yéen a ngi ànd rek ci Xéwal gi TV. Tey ñu ànd kilifa gu tedd gi nga xamante ni moom leen ñoru ko lu dul lu baax, te mu bokk bu na mënoon ngaa toog sa jataay, toog sa keppaar, ñu la fay fekk di la ziar te nit du ci mën dara, ndax waaye nga bàyyi loolu lépp di jàppale jeunesse bi nga xam mooy jeunesse thiessois. Kon jeunesse thiessois mi ngi noonu, parfum yaa ngi noonu, ku ci soxla rek da ngay woote ci numéro yi incha allah.
Waaw, bu dee comme Dakar, ku ñuy wax soxna Aji Guèye, Aji Mariama Guèye moo fa nekk. Numéro mi ngi nekk 640 96 87. Bu dee comme Touba, Mamor Cissé moo fa nekk, 629 25 05. Carte visite yi itam daanaka day tasaaroo daal, fépp la nekk. Lépp daanaka carte visite bu mënti doon, numéro boo ci gis rek, fépp foo soxlaa correspondant wala dara dinañ la ko mën a jox, waaw.
Kon ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo, mbokk téléspectateurs yi seetaan Xéewal gi TV. Boo duggee ci internet bi saa su ne da nga koy am ak kii kilifa gu baax Alaaji Jabel Mbaye communicateur. Waaye nag maa ngi ci woo bu baax a baax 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 Serigne Bass Bamba Xéewal mi nga xamante ni kenn la ci télé bi, waaye di ci woo Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni iPhone mi nga xamante ni, waaye di ci woo Serigne Baye Dame ca marché central, waaye noonu laa ci woo Serigne Khadim ci marché Moussante, waaye noonu laa ci woo Alaaji Mbër Mbuub ca marché Moussante, waaye noonu laa ci woo commerçant bu mag bi nga xamante ni ñu naan ko Serigne Lamine Samb, moo nit ko baax. Parfois yaa ngi noonu saa su ne danañ doxante ñëw, waaye noonu laa ci woo jigéen ju baax ca Tivaouane, soxna Kaltoom si mu Serigne Mbaye Mansour. Waaye noonu laa ci wooye soxna Nday Mbàkke moom sëñ Falla sa jeey, di ko woo bu baax a baax. Waaye noonu laa ci wooye soxna Seyna bu Njegéen, PCA un petit trait bi la. Noonu laa ci wooye Serigne Ahmad Cissé Njegéen mi nga xamante ni mooy porte parole kër Maam Alaaji Ahmad Baro. Waaye noonu laa ci wooye Serigne Lamine Njegéen, di ci woo Cheikh Ahmadul Manir. Kon ñu ngi leen jox dig daje incha Allah saa su ne fu mu ci mënti toll rek dina leen di parfum yi nga xamante ni mooy parfum xéewal, parfum bi nga xamante ni mooy parfum xet gu neex. Ah, ku bëgg lu neex rek saa su ne da nga koy am saa su ne. Boo tàppee xéewal gi da nga jot numéro yi, da nga jot lépp. Kon jërë ngeen jëf.